Ay ca fii daf may neex, moo tax ma fi waxal saraax di wax salaamaaleykum kum maaleykum salaam ca gën mbokk auditeur auditrice. Ndamoo safoo tiitaroo, ku ci nekk fekk naa la fi nga toog di la wax gros bisou. Di jëjaaki toj po lañu àtte gërëb tubaab borom bëggal ki la bëgg ngir ñi la bañ ngir ñi la bëgg ala kulli haal des di bëggante waay. Ñu ànd ceeg Faramareen Golden Boy Wally Ballago Seck ci Bamba Touba, Bamba Njaareem.
Bamba Touba, Bamba Njaareem.
Li boo leen ko gisee ci waajal màggal gi la, ndax ndeysaan na ma leen ko waxee woon ca bàkk ba, ma bàkkati waxati rëkkati ànd ceeg waa kër Serigne Touba. Baye Fall yëpp maa ngi leen di woo ci Bamba Touba waay. Nañ waaj takku ba dëgër jaayante ndax amuñu ko dul Sëñ Touba.
Bamba Touba.
Ndeysaan damay nuyu diwaanu Kër Ndeye Fall, maa ngi leen di béggee bu baax, ndamoo leen safoo leen, ndax ndeysaan fa laa yeewoo. Kon ndeysaan ku ci nekk maa ngi lay béggee bu baax a baax.
Bamba borom mi may Xadim Diouf ginnaaw raay.
Maa ngi koy may sëñ Moustapha Sarr, kooku Baye Fall sëñ Touba la, moom xam naa ne mi ngi waajal màggalu Touba.
Touba jël na bépp jaam Xadim.
Ndeysaan Yàlla nee na ku dul sant nit dooma sant, kon maa ngi sant DJ Buuba diwaanu Sangalkam, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare.
Xadim Diouf bi.
Kon xam ngeen ne xel yëpp a ngi biir Touba, niñ koy defee at mu jot, ndax sëñ bi dañu kaay leen sant la ma Yàlla. Kon na ñëpp dem santi waay, nañu dem santi waay.
Buy woote muridu lay.
Da ngay joxe sa bopp ba mu jeex, joxe sa nafsu ba mu jeex.
Sa nafsu ba mu jeex, joxeel sa doole mu jeex. Muridu lay Baay Faal. Xadim Diouf Baay Faal.
Ndeysaan ba tax na Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Kon nañ delloo si xol yi te delloo si xel yi, te xam ne ndeysaan ñu ni neen la. Politiciens yeeg politiciennes yi, kon ndeysaan xam ne ni Sénégal bu ñu leen ko joxee wala ñu fal leen, dañoo bëgg ngeen dimbali Sénégal waaye. Jërul xeex, jërul xiiroo, jërul ŋaayoo, ndax benn bopp la. Di masawu maladie ci hôpital yi, di leen masawu encore une fois, di ñaanal ñi tëdd ci prison yi, yal na Yàlla génne leen bañ dellu seeni kër. Ñi nga xam dañoo am jàngoro, yal na Yàlla fëgg seen bopp bañ tan ak jàmm waay, ndax ndeysaan lu dul jàmm jàmm ko gën.
Muridi insanihi umma bi xidmatin aw bi hubin wadiyaati muridu lay Baay Faalu lay.
Cheikh Ibra Fall. Ba tax na maa ngi nuyu Baye Fall yëpp, ndax ndeysaan xam naa ni ma leen ko waxee sànq, ma bàkkati waxati demati biir Touba. Xam naa ne xel yëpp ak xol yëpp a ngi biir Touba, ndax ndeysaan fa la lépp di xewee. Sëñ Touba moo woote, nee na kaay leen sant le ma, luñ ko sant le doyul. Ndeysaan maa ngi nuyu DJ Jo borom Kër Mbay Fall, le jeune animateur, maa ngi lay nuyu, ndamoo la safoo la tiitaroo, taf la sama biir xol, ndax ndeysaan yow dama ne yow kenn gën la sóora waay, ndax sëñ Mansour lañ la tuddee. Ay ca Sóora Malick. 14 heures ba 15 heures et demi lay am fii ci Cak Cak FM. Ndeysaan maa ngi nuyu sëñ Fallou diwaanu Kaolack. Borom la nouvelle vision du bâtiment, ndax ndeysaan xale bu am jom nangoo liggéey.
Dëggali bi laayee bila manaay bila manaay Yàlla tif. Di leen wax ni maa xew si jamono, man la ñuy déglu, maa xew, ndax ndeysaan nee na ñàkk xew-xew, ñàkk xew aayul, waaye xew-xewee aay. Waaye ndeysaan nee na lu waay di mën rek keneen a ko dàq, lu waay di def am na ko la ko dàq, waaye lu waay di mën rek ndeysaan nee nañ am na ñu la ko gën a mën. Kon ba tax na gars yi maa leen ko gën a mën, day metti rek waaye da ngeen koy bàyyi ak man. Fall Ndiaga Yaram Saliou Fall. Ndeysaan ba tax na dafa am sama benn xarit bu mu wax ni ma DJ Dia, est-ce que xam nga ne animation bi yaa ko téye? Ma ne ko ndeysaan gars yi duma seen morom, ndax ndeysaan yaa fi mën, yaa fi mën, boo gis te heure boo xeexee ñu ne la say daal mënoo fi, dañ lay jaay. Kon xam nga ni gars yi dañ leen di jaay,